Di waxtaan ak yéen feccale fii ci Ndakaaru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله. Waa Sénégal, waa àdduna bi yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyu waa Yoff, di leen wax ne ñëwaat nañ ci seen beneen émission, beneen numéro ci seen émission Jamono. Tey nag, fa tabaarakallah, ñuy dalal al oustaz Mor Talla Ndiaye ci débat wu tey bi, muy débat bu am solo, muy débat ba nga xam ne thème bi mooy taxawaayu ndaw ci dëkkam, taxawaayu ndaw ci réewam. Loolu mooy thème bi. Incha Allah dinañ ci dugg bu baax a baax, xuusi bu baax a baax, ndax ndaw yi comprendre lan mooy seen taxawaay, ndax taxawaayu ndaw am na solo. Kon fa tabaarakallah, dañuy bàyyi al oustaz moom it mu nuyoo. Fa tabaarakallah, oustaz, ñu ngi lay ziar, di la wax ne kër gi namoon na la. Gëj nga fi, macha Allah. Waaw, tabaarakallah, kàddu gaangoog.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيد الأولين والآخرين، محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه، ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw bi sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am mbégte ak kontante ci ñëwaat fii ci daara ji, ànd ci ak suñu mbokk, suñu xarit, suñu wëllëre, Saliou Diagne, di am mbégte lool, wax fa dëgg Yàlla, di toog ak yow, ndaxte point yi nga laal toujours dañu koy soxla. Waaw, macha Allah, di nuyu nag waa Yoff gépp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Di nuyu tamit ñi ñuy topp ci émission bi. Wax fa dëgg Yàlla, nit ñaa ngi ñu koy topp, da ngay romb si dëkk bi sax ñu Waaw, macha Allah, rabbi, rafetlu affaire bi, am na solo.
woo la. Leen bu baax, nuyu leen bu baax.
Di nuyu tamit ñi nekk bitim réew ñëpp, parce que àdduna bi moom léegi dafa ubbeeku.
Waaw waaw waaw.
Li ngay def fii nii, balaa mat ay minute mu tasaaroo ci àdduna bi yëpp. Bu ko defee, ñu ngi nuyu waa bitim réew, diaspora bi yëpp, di leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu defar leen seeni mbir ba ñu ñibbisiwaat seen réew, toog fii, investir fii, lépp lu ñu bëggoon seen àdduna ñu am ko. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa
Macha Allah. Kon imam, macha Allah, nuyoo baa ngi noonu.
Jërëjëf yaa oustaz, yaa imam Mor Talla. Ñu ngi lay jaajëfal si kàddu yi, am na solo. Ñu jaar fa rek di nuyu mbokki Dorobe yëpp. Macha Allah, famille Dorobe yëpp. Macha Allah, di nuyu sa soppe soxna Keba Gueye. Waaw, tabarkalla, sa soppe, sa mbokk, sa lépp.
Macha Allah, waaw.
Ñu koy nuyu di ko ziar. Waaw, di nuyu Alaaji Maka Suba sa cité avion. Macha Allah, du góor gu baax gu nga xam ne mi ngi bàyyi xel télé bi. Waaw, bokk si ñi nga xam ne aussi ñu ngi ñaanal télé bi. Parce que dafa am ñoo xam ne Yàlla moo leen may. Tabarkalla, doxuñu si caaxaan. Te ñu ngi dimbali nit ñi. Muy bokk na si Alaaji Maka Suba, di koo xam ne am na mbokk Sénégal, am na mbokk Mali. Tabarkalla, ñu ngi koy ñaanal jàmm. Di wax ne nit ñi sax ñu ngi soxla numéro am. Numéro Alaaji Maka Suba, 77 660 605 36 73. 77 605 36 73. Ko bëgg a jot Alaaji Maka Suba, incha Allah di nga ko jot. Muy koo xam ne ku Yàlla may la si wàllu ñaan. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawfiix, di ñaanal aussi Ana Bassène. Fa tabarakallah, madame Seck, cité avion. Di nuyu tous les volontaires de la ville de Dakar, ñu ngi leen di nuyu, ay ndaw lañ. Émission bi nag, suivre leen ko bu baax, parce que ndaw ñi moom dañ war a suivre émission bi. Waaw, bu leen ci raté dara dara dara. Tey di ngeen fi dégg njëriñ, incha Allah. Tabarakallah. Al imam, al oustaz, première question bi nga xam ne moom lañu lay wax, lan mooy taxawaayu ndaw?
Lan mooy taxawaayu ndaw? Aywa, cheikh bi, laaj nga laaj bu am solo. Laaj boo xamante ni tamit kazalika ñëw na ci palaasam. Yàlla subhanahu wa taala, li mu bind lépp ci àdduna, lenn lu nekk dafa am lu mu ko wutal, ni ko doxel ci nii, waxel ci nii. Ba ci jant bii daf ko wutal ay mbedd, ni ko bu ko wàcc daw ci. Weer wi mu wutal ko ay mbedd, ni ko daw ci.
Ba pare benn bu ci nekk di daw te kenn du dab moroomam. Waaw. Wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, zalika taqdirul azizil alim. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni al qadim. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamar wala leylu sabiqu nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Yàlla subhanahu wa taala nee na li ma bind lépp, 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 benn bu ci nekk am na rôle bu muy joué. Ba ci tey micro bii ñu yor nii instant bi di ci wax, am na nu ko waaju doon monté rek, am fil boo xam te ni fa ma ko war a roof, bu ko fa roofulee, du fonctionner, du dem, du marché, du dem. Yaa ngi dégg? Kon lu nekk dafa am fu mu war a dugg. Ndaw nag tamit kazalika dafa am rôle bu ko war. Waaye comme ni nga ko laaje, lan mooy rôlu ndaw? Waaye tamit kazalika lan mooy ndaw? Yaa ngi dégg? Ndaw tey bu ñu ko doon wax, mooy boo ñëwee ci garab fekk fa ay meññeent, ba ca gën a rafet, ba ca gën a mag, gën caa taaru, koo koy ndaw.
Koo koy ndaw.
Tey ndaw boo duggoon ci bâtiment bi, ndaw mooy poto yi.
Mooy poto yi.
Ndaw boo duggoon ci nit, daanaka boo xoolee mooy colonne vertébrale. Nga xamante ni nii yax googu moom bu deñee nit du def dara, day tëdd rek. Yaa ngi dégg, al umudul fiqari. Yaa ngi dégg? Kooku moom mooy ndaw.
Yamar kiic.
Yaxu yamar kiic. Macha Allah. Yow da ngay làq, xam naa di nga def ay cours olof ci daara ji, ah.
Non, dañuy jàng.
Macha Allah. Kooku moom mooy ndaw. Ba ci boo demee si dictionnaire arabe yi, baatu ashabab, ndaw, mu ngi al fata, yaa ngi dégg, wal quwwa. Bu ñu waxee shabab ci arab, shabab.
Shabab.
Shabab mooy ndaw. Mais baatu shabab ci arab muy firi koo xamante ne dafa nekk ci âge boo xamante ne nii li fi nekk lépp, li fi war a nekk lépp a ngi fi. Doole jaa ngi fi. Yaa ngi dégg, kàttan gaa ngi fi. Ba pare xel maa ngi fi. Macha Allah, ba pare mu am doole. Yaa ngi dégg, loolu lañ tuddee ashabab.
Shabab.
Kooku moom mooy ndaw.
Mooy ku mat.
Yaa ngi dégg, mooy ku mat, yaa ngi dégg. Bon, boo demee ci côté âge nag, boo demee ci gëstu yenn borom xam-xam yi, wax fa dëgg Yàlla, li ñu wax ni mooy shab bu dëgg, ndaw, ñu joxe ko à l'âge de 15 ans, bu fa commencé, kooku commencé naa dugg ci wàllu jeunesse. Yaa ngi dégg? Bon, am na ñu ko yemale 25 ans. Mais loolu day tuuti, bu boobaa kon ñun génn nañ ba moytuwul. Yaa ngi dégg? Waaye boo xoolee ba 35 ans jàpp 40 ans.
Waaw.
Âge boobu yëpp, yaa ngi dégg, ndaw nit moo ngi ci ndawam. Ah, mën naa dabaatal lu bari. Donte que nag, donte que à l'âge de 15 ans jëm 25 ans, yaa ngi dégg, ba 30, diggante boobu moom, lépp loo war a nekk ji ëllëg, foofu nga koy liggéey.
À l'âge 15 ans.
de 15 ans. Jëm 25.
Jëm 25.
Lawaat tuuti dugg 30.
30.
Dégg nga?
Waaw.
Jëm 25, lawaat tuuti dugg 30. Yaa ngi dégg? Diggante boobu daal, 15 ans ba 30 ans. Loo liggéeyulul sa àdduna, loo jiwul ci sa bopp ci wàllu jikko, loo jiwul sa àdduna pour jëm koo liggéeyal, boo moytuwul, mën ngaa ndërmeelu. Donte que nag exception am na. Nit mën naa dem ba benn âge bi, Yàlla dogal mu soppeeku. Changement am ci ak dundam. Mais xoolal ponkal yi ngay dégg ci àdduna yépp. Ah, avant ñuy am 30 at, def nañ ay jaloore lu ci bari. Bu ñu nekkee ndaw nga leen di dégg. Yaa ngi dégg? Wala ba ñu nekkee ci âge booba lañ def jaloore yoo xamante ne ni après bi ñu demee ba feeñ.
Waaw.
Ndekete yoo liñ am tey, ba ñu tollee am 15 ans jëm 30 ans lañ ko liggéey.
Ci lañ ko jëmbat.
Ci lañ ko jëmbat. Yaa ngi dégg? Ci lañ ko jëmbat. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Kon loolu moom mooy ndaw. Moom mooy ndaw. Tey ndaw, buñ la ko doon waxaat ci jeexintal bi.
Waaw.
Ci xamal la luy ndaw, mooy xale bu jigéen bu rafet boobu ngay gis. Xale boobu nga xamante ne nii góor ñaa ngi njëkkante, kenn ku nekk pare pour yóbbu fa ak can. Te luñ ko laaj mu joxe ko. Buñ ko laajee ba keneen sax jaral na ko ko mu joxe ko, bu paree ñu suuli ji ko.
Ah oui.
Yaa ngi dégg? Nee nañ xale boobu nag.
Waaw.
Moom mooy jeunesse, mooy jeune. Yaa ngi dégg?
Jeunesse.
Bi maanaa ndaw daal lu taaru la.
Ndeysaan.
Ndaw lu am doole la. Ndaw lu rafet la. Ndaw ci langage xale yi tey luy belli la.
Luy belli.
Waaw, yaa ngi dégg, ndaw day comme ni ngay sañsee, macha Allah, yaa ngi belli. Ndaw kuy belli la.
Ah oui.
Yaa ngi dégg, kooku nag dafa am lu ko war ci biir société bi. Yaa ngi dégg, ndaw mu ëpp ay bëgg-bëgg. Yaa ngi dégg, te Tunisie gii nga gis tey.
Tunisie.
Tunisie. Seen hymne national ki ko bind.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne à l'âge de 25 ans la gaañu?
Waaw, xaw ma ko.
Wallahi alazim.
L'âge de 25 ans.
25 ans la gaañoo.
Te moo bind hymne bi.
Te moo bind seen hymne national tey jii bi ñuy way. Ida shaabu yawman arada al xayaata fala budda an yastajiba al qadar. Mu daal ni ab population bu ñu bëggee dund, il faut mu am ñu joxe seen bakkan.
Wallahi.
Te Tunisiens yi bu ñuy def, bu ñuy football, loolu la ñuy way doog a dugg ci terrain bi.
Foog ñu joxe seen bakken.
Boo bëggee dara, da ngay nangoo joxe sa bakken.
Mais loolu war na taxaw seetlu.
Yaa ngi dégg.
Parce que bu ñu gisee population bi di xeex seeni droit wala du dugal, dañ naan yow bëggoo sa bakken.
Bëggoo sa bakken.
Nangam nangam.
Déedéet.
Kon li nga wax li ak li ñuy wax population bi léegi.
Loolu Diaboliser la.
Wute na.
Ana Hamza? Faatuwul?
Faatu na.
Est-ce que fekke na bi yonent bi di ubbi Màkka?
Déedéet.
Fekkee ko.
Déedéet.
Hamza fekkewul neexaayu islam.
Déedéet.
Islam daa démarré tuuti ñu rey ko, xare Uhud lañ ko rey.
Oui.
Mais bu ñu ko faatul woon, bu ñu faatul woon Musab Ibnu Umayr, bu ñu faatul woon ay saxaaba yu baree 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 bare, tey jii ñun duñ jot ci islam.
Dëgg la.
Yonent bi deewul.
Déedéet.
Est-ce que dañ ne ko da ngaa dem di yóbbu doomi jàmbur yi ñuy dee? Dafa am loo xamante ne nii sunan kaw ni Yàlla, Yàllaa ko mooñaale àdduna. Laaj li nga am, laaj sa àq. Bu nekkee ci loxol nguur, deret pour mu bañ a tuuru dina jafe.
Dina jafe.
Parce que ñoom xamuñu lu dul tuur deret.
Dëgg la.
Jaral na leen ko fi ñu toog. Loolu moom moo tax ñiy wax, man tey jii damay joxe sama bakkan ci àll bi pour sama doom bu ñëwee mën a dund.
Waaw waaw.
Xam nga Yàlla dafa wax ne ku rey, bu ñu ko rey day tax ngeen dund.
Ku rey?
Buñ koy rey. Bu fekk bu ñuy def ku rey ñu rey ko. Day tax yéen ngeen dund.
Ngeen dund.
Ngeen dund dund gu am.
Waaw. Caaguñu dañuy rey rek.
Waaw.
Mais dañ bëgg sécurité am.
Sécurité am. Parce que bu fekkee ku rey kenn du ko rey, yow même yaa ngi dund mais dundoo parce que sa xel dalut.
Tu es mort.
Mais bu la leeree ni Saliou, yow heure bu la neex dox biir Yoof.
Waaw.
Heure fu la neex dem.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais moom ak nit ñeme wulaa faat. Yow instant boobu dund googu lu ko dàq?
Dara dàqu.
Waaye guddi yi ñu toll am nañ te ñi ñoo génn seen kër bu 20 heures jotee.
Déedéet.
Am na yenn barab yi te am nañ te ñi ñu faa dem.
Déedéet.
Te moo ne liy woon yoon mooy nit ki am na droit dem fu ko neex, dox heure bu ko neex. Kon dunduñu.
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 Yaa ngi dégg?
Oui.
Man sama bakken gi may joxe ci àll bi, joxe lu ma ko ma Sàmba, joxe lu ma ko ma Demba.
Waaw. Waaw.
Mais instant bii ni tubaab bi daf maa not.
Waaw.
Dafa jéng samay tànk, jéng samay loxo, not sama xel. Loolu laa bëgg a xeex nag. Man ma faatu ñu suuli ma, sama doom bu ñëwee mën a dox normal.
Réussir.
Waaw, réussir.
Comme ñoom niñ ko defee.
Bu fekkoon affaire bi pertement da ci am kay, jarul xeex.
Déedéet.
Damaa bëgg dund gu yomb ma dem di rey sama bopp?
Déedéet.
Déedéet, man damaa bëgg dund di. Mais déedéet, damaa bëgg sama doom bu ñëwee dund. Léegi dafay laaj man ma dem pour moom mu mën a dund.
Dëgg la.
Loolu la quoi. Kon ñi diaboliser mbir yi côté boobu, jàngat gi foofu noonu njuumte la.
Njuumte la.
Ndaw dafa bari ay bëgg-bëgg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Gis nga waa ji bi ki ma lay wax nii, tunisien bi ma lay wax nii, Abu Qasim la tudd, Achabi. Nee na man bu ma bëggee dara, su ma xasee ba visé dara, damay fàtte dee.
Day fàtte dee.
Su ma visé dara pour am ko, damay fàtte dee, damay fàtte ni dee am na.
Waaw.
Su ko defee damay dem rek, imaama jot ko. Su ma deewee moom du ma yëg ni sax dee naa, dem naa.
Waaw.
Ndax fàtte woon naa dee.
Wax bu rëy la wax.
Wax bu rëy, wax bu xóot. Ida ma tamixtu ila gaayatin rakibtu lmuna wa nasitu lxadar.
Parce que xam na ne dee benn yoon la.
Dee benn yoon la.
Boo xaree li nga war a xar te muy dëgg, nga xare ko ba jot ko. Moo gën.
Ma ne la Waykat bi nee na tahaddadatil asbaabu wal mawtu waaxidu. Façon deewin yee wuute dong, mais dee dee la.
Dee dee la.
Dee dee, kii daa dee ci kaw lalam.
Waaw.
Kee accidenté, kee miir daanu ci kawam, mais dee dee la.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Moo tax nee na moom bu bëggee dara, il faut dafay xeex pour am ko.
Dëgg la.
Ndaw ñooy ñi nga xamante ne nii ci ñoom nga gën a mën a jaar pour soppi, pour changer. Looloo waral ñoom dañoo am rôle ci biir société bi. Tey jii yow même boo fi indoon benn genre gëm-gëm, benn idéologie, benn genre exemple laa la wax, nga indoon benn tariqa bu bees. Tey jii ndaw ñi topp la mooy gën a yomb paa yi topp la.
Dëgg la, pour nga am doole.
Waaw, ndaw ñu gën a neex a ommat.
Ommat waay.
Yaa ngi dégg? Ndaw ñu gën a neex a ommat. Baneen bi lu jëm ci wàllu am xamaasa, xamaasa xaw ma nu ñu koy waxee ci olof, mais mooy du rigueur, mais koo xamante ni daal day demee doole. Mën naa dem sax ba buy dem ci mbir mi du ci demee xam-xam, léegi doole lay demee.
Xadar la ci.
Xadar la ci demee. Xadar ci ndaw la ëpp ka mag. Ndaw ñi ñoom kese ñoo am taxawaay. Ndaw moo mën a soppi am réew. Ndaw moo mën a changer. Ndaw mooy defar. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax? Bi ma wootee mag ñi dañ maa bañal, ndaw ñi wuyu ma.
Wuyu ma.
Ay ndaw ñoo ko wuyu woon. Ay ndaw ñoo ko fekki Makka, ñoo ànd ak moom Makka.
Dëgg la.
Ànd ak moom Madinatul Munawwara. Ay ndaw ñoo ko xeexal Badar, xeexal ko Uhud, ñoo ko tasaareel islam.
Wallaay wallaay wallaay.
Wallahi alazim.
Wallaay.
Kon mbokk yi, loolu lu jara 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 bàyyi xel la. Soo xoolee tey jii bu campagne jotee, ñan ngay gis ñu topp ci ginnaaw oto yi Di daw xale yi.
Waaw. Xale yi.
Paa yi mënatuñ loolu.
Déedéet, mënuñu ko.
Paa yi mënatuñ loolu.
Wallaay.
Te beneen bi dafa am benn sew-sew bu nekk ci biir. Boo xoolee exemple tey ji dañuy waxtaan te am na loolu tamit bu ñu ko dotut baaraam du leer.
Du leer.
Tey jii boo xoolee ginnaaw moor yi fi am, faatu yi am ci terrain bi yëpp, tax na am na yenn mag ak yenn maire yu bari yente ne nii dañoo commencé xaw a ñaaw njortu tuuti, exemple ci Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaw. Xam nga la moo tax mu tudd turam? Dama bëgg wax ji leer rek. Ndax bu ñu fi nekkee di layam layami du leer.
Dëgg la.
Dama lay jox misaal quoi pour la. Masalan mag dafa dund àddunaam.
Dëgg la.
Xam lu bari. Xeex li nga doon xeex démb soppeekuwul. Gëm-gëm googu daf koy topp, mu yaakaar ni kon dara mënatul a soppeeku.
Dëgg la.
Moo tax mag dina gis xale di lappi-lappi ci biir pénc mi, du ko faale. Yaa ngi dégg? Moo tax mag xam na ni ndaw moo fi mën a des. Ñoom léegi ñu dem. Moo tax mag bëggul xale di dugal ci baaraamam, jël baaraamam di ko dugal ci lu koy faat.
Dëgg la.
Wala muy dugg ci lu koy faat. Moo tax bu ay dee di am ak ay coow ak yu ni mel, da ngay gis mag ñi ñoom dañuy commencé rocceeku.
Ñoom dañuy génn.
Dañuy génn. Boo xoolee ñi ngànk mbir mi, Ngam te ñoom ñooy téye pouvoir bi.
Waaw. Pouvoir, oui.
Ñooñu boo xoolee mag ñi la ñuy gën a jubbool.
Waaw, mag ñi la ñuy gën a.
La ñuy gën a jubbool. Parce que mag ñi mëntuñoo dem.
Waaw.
Mais mën naa am ñu ngi leen di am lu ñu leen di ceebal di leen ko jox.
Dëgg la.
Mag ñi mëntuñoo xeex, xam nañ ni ñii mënatuñ dara. Li fi des mooy ñu jubboo ak ñoom. Loolu moom moo waral boo xoolee ñooñu la ñuy gën a defanteel. Loolu benn point la ci. Boo xoolee kon ndaw ñi, ñoom ñooy ñi nga xamante ne nii ñu ëpp doole. Mais ci wàllu nombre ñoo gën a, ñoo majorité bi ci ñoom la féete, ci ñu jàkkaarloo ak ki ñu dénk suñu réew.
Waaw.
Pour mu doxal réew mi ci liñ ko bëggee. Yaa ngi dégg?
Oui.
Waaw. Tey jii suñu woote woon obélisque masalan, di nga gis ñu bari, bu 100 nit nangulee ka woote foofa, mën na am 50 yi buñ dee ay paa mën na am du ñu dem. Dañ koy nangul toog ci kër gi. Ndaw li moom mooy dem, mooy dàqante, mooy sànni ay xeer. Parce que ndaw loolu mooy soppi am réewam ëllëg.
Dëgg la.
Loolu lu am la.
Lu am la.
Loolu lu am la. Beneen bi moom mooy tomb boo xamante ni nii, macha Allah, sànq avant ñuy commencer émission bi ñu ngi ciy waxtaan, nga ma koy junj. Mooy ndaw lu nekk dafa war a xam li ko war ci biir société bi. Xam ay àqam ak ay yelleefam. Xam li mu moom ak li mu war a joxe. Su ko defee lu nekk mu jox ko la mu moom. Mais ndaw loo xamante ne ni yow xamoo loo moom, xamoo loo ñàkk. Ndaw loo xamante ne ni yow boo yeewoo, boo attaayaa rek, añ, géej, dem football ji, ñëw, jeex na. Wallahi alazim, cheikh bi, ñi yeewu ñoo sonn. Benn waaye dafa wax ni: Wal ayshu kullal ayshi ayshul jaahili.
Waaw.
Ndeysaan. Nee na balaa sa dund neex dëgg, nga yeewu daal yow xamoo lu Macky Sall def ak lu mu defut.
Wallaay. Waaw.
Xamoo ku Ousmane Sonko.
Xamoo ko.
Xamoo lu xew yow ci réew mi.
Dara.
Nee na ñooñu la faa ñoom. Waa ji moom nee na ñi mu gën a faa ci kaw suuf mooy ñi nga xamante ne nii yëguñu ni fii Ay politique am na fee.
N'a pas de souci.
Boo leen ni woon léegi Sonko, ñu ne kuy kooku.
Waaw.
Kuy kooku. Kuy Macky Sall, ñu ne kuy kooku. Seen yoon nekku ci. Xoolal, yeewu nañ, ndékki nañ.
Waaw.
Ña nga tefes.
Nga tefes.
Ba guddi ñu dem tëdd ji. Waa ji nee na man damaa faa ñooñu. Nee na su ma yëgoon du ma yeewu. Nee na ba ma yeewoo laa sonn. Ba ma xamee li ma war ci réew mi. Nee na booba laa sonn.
Wallaay, nga xam ne
Te wallahi alazim, gis nga cheikh bi, boo xamee ni réew mi di doxee.
Waaw.
Politique bu salte bi.
Bu salte bi fi am.
Njuuj njaaj yi. Dil yi. Dóorante martu yi, yooyu yow boo def bi maanaa yow boo nekkee nandite xam li xew ci biir société bi.
Waaw.
Après yow da ngay sonn force.
Da ngay sonn, sera fatigué.
Da ngay sonn. Yaa ngi dégg? Parce que da ngay bëgg a soppi. Moo tax benn borom xam nee na yonent yi ñoo gënoon a sonn.
Wallaay, wallaay.
Ab yonent nga xam te ne dafa ñëw pour war a changer ab société, dafa war a ñëw changer ay nit, mu daan ni wa ala rasihimu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam. Te sa njombaxtal la ci yonent yi ka ca gën a sonn mooy Muhammad.
Sallallahu alayhi.
Parce que Moussa daa am fu ñu ko yónni woon rek ni ko yemal fii.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Nuux ñu yónni ko ni ko yemal fii.
Waaw.
Muhammad ak ñu ne ko bul yem fenn, yow adduna bi yëpp, wa ma arsalnaaka illa kaffatan linnaas bashiran wa nadhira. Dañ laa yónni pour nga waar adduna bi yëpp, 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 yëpp. Mais Muhammad kan mu gënoon a sonn?
Kenn.
Loolu moom moo waral 25 ans tëddul nelaw.
Wallaay.
25 ans bis biñ ne ko iqra, à 23 ans, astaghfirullah, 23 ans. Jour biñ ne ko iqra ba jour ba wax yu ba jeex nelawut. 23 ans.
13 ans Makka, 10 ans Madinatul Munawwara. Yaa ngi dégg, mu jaral ko mu bàyyi ab dëkkam, mu jaral ko ñu daggob li xam damu bëñam, moom yonent bi sala salaam. Lan la bëggoon? Tasaare islam. Tey jii yaa ngi biir Yoff, ñaata jàkkaa fi nekk? Génn ko, dugal Nord Foire, dugal Ouest Foire.
Wallaay.
Yaa ngi dégg, génnal Sénégal, ñaata jàkka ñoo nekk ci kaw àdduna bi fi mu ne nii?
Bëri na.
Dugal Europe, Asie.
Wallaay.
Kan la? Kan la? Ci kan la déparé? Ci Muhammad.
Sallallahu
Ci benn waay boo xamante ni dafa judd xippi, gisul papaam, xamul yaayam. Yaa ngi dégg?
Wallaay.
Maamam moo ko yar. Koo xamante ne nii mu ngi màggee ci ay xeer. Màkka ay xeer a ko waroon.
Wallaay.
Yaa ngi dégg, ñoom tamit lañ daan dund mbëtt lañ daan dund ak naan soowu gileem. Yaa ngi dégg, mbëtt lañ daan dundee soowum gileem. Loolu nag kooku tey jii moo tasaare islam ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Ci 23 ans.
23 ans.
Mais lan la? Dafa waroon a soppi ndaw ñi. Moo tax yonent bi sasam te doon wax ak ndaw ñi toujours, toujours, toujours. Moo tax ndaw dafa war a xam li mu moom, ñu jox ko ko, bu ko defee mu defar addunaam. Sànq yaa ngi koy wax, ndaw dafa war a am soxna. Mais xoolu ñun suñu société bi ni muy demee, ni muy demee ne ndaw li instant fi muy tollee pour am soxna du am dara. En général boo xoolee société bi, âge bi ngay toll pour am soxna, instant boobu doo yor dërëm. Kër goo fëgg ñu dàq la.
Ñu dàq la.
Waaw, boo yoree xaalis ñu ne la welcome, soo yorul xaalis ñu ne la attends, istixaara. Ah, aka ñoo gaaw ci istixaara. Boo amul xaalis, xam nga listixaara? Ah, Saliou.
Waaw.
Tey jii benn waay ko doon wax, nee na boo amul xaalis booy ñaani jabar, waa kër soxna si danaan la may ñu tuuti, dañuy istixaara.
Dañuy xool, dañ lay xool.
Xool.
Ndax jig nga ñëw.
Nee na nag bu fekkee yor nga xaalis nag, amul ay
amul istixaara. Ah, bu ñëwee say million moom.
Waaw.
Kenn du la listixaar.
Kenn amul istixaara.
Déedéet.
Baax na.
Waaw.
Jëlal. Subhanallah.
Yooyu yëpp duñ ko toppatoo.
Yaa ngi gis, duñ ko toppatoo.
Waaw, tubaab bi jóge fële sax duñ ko toppatoo.
Duñ ko toppatoo, duñ ko toppatoo. Tubaab bi day ñëw te xoolal Sénégal ngay gis ku bañ a jël ma ni sama doom du ma ko may ab géwal, wala du ma ko may ab tëgg, wala du ma ko may ab géer, ndaxte ñu bari dañoo yaakaar ne benn côté la, mais camp yëpp la. Am na géer bu taxaw ne carrément du may doomam ab géer, yaa ngi dégg, mbaa tëgg bu taxaw ne carrément du may doomam ab géer. Comme ni géer bi taxawee ni fépp la.
Fépp la.
Fépp a jaxasoo.
Fépp a
Yaa ngi dégg, mais géwél boobu mbaa tëgg boobu mbaa géer boobu mooy toog ab tubaab jógee fee mu may ko doomam, ku dul ab jullit boo moytuwul naan ko ay tuubal ak yi bu mu tuub tuub nii, bu demee boo moytuwul bu tuub di génnaat ci diine ci. Comprendre nga?
Seetal loolu.
Moo tax affaire bi dafa doy waar, dafa doy waar. Léegi nag ndaw day toll ci âge boo xamante ne nii du am. État daf ko war a jàppale.
Bu baax sax.
Bu ma kenn wax nag ni état damaa wax ne état na takkal gaa yi jabar, déedéet, waxuma loolu de. Mais état war naa taxaw ndaw ñi, ñu wut am ay liggéey ba bu ñuy toll ci am soxna, ñu am soxna bi maanaa am lu ñu fase, am lu ñu yore seen soxna ndànk-ndànk, daal di raam, daal di dem ba mu neex.
Ba mu neex, sampal sa baaram.
Ba mu neex, waaw.
Sampal sa baaram.
Macha Allah.
Ñu dem publicité ñëwaat.
Incha Allah rabbi.
Ba mu neex, incha Allah.
Jaajëf, incha Allah rabbi.
Situé sur le boulevard Seydina Limamoulaye, ex-route de l'aéroport, Relax Voyage est une agence spécialisée dans les domaines du transport aérien et du tourisme. Dans un cadre chaleureux et convivial, des professionnels très expérimentés vous prennent totalement en charge en recueillant vos demandes et en vous conseillant pour vous aider à faire les meilleurs choix parmi les nombreuses offres très diversifiées au meilleur prix. Titulaire d'une licence d'État et d'un agrément IATA, membre fondateur actif du réseau des agences de voyage IATA pour la Umrah et le Hajj, et fort d'un large partenariat national et international, Relax Voyage excelle dans la vente sans intermédiaire de billets d'avion et de destinations touristiques, ainsi que dans l'organisation de rencontres de travail, de voyages d'entreprise, sportifs ou privés, Hajj ou Umrah, dans la facilitation de l'obtention du visa et la réservation de vols et d'hôtels au Sénégal ou à l'étranger. Commandez et recevez la validation de vos billets d'avion par téléachat sur son site web www.relaxvoyage.net. Où que vous soyez et à votre aise. Relax Voyage assure aussi, grâce à son parc automobile, la location de véhicules et de transport assisté de ses clients dès leur arrivée jusqu'à leur domicile, hôtel ou site touristique et vice-versa. Avec Relax Voyage, vous avez compris qu'il faut choisir les experts en la matière. Faites confiance à Relax Voyage pour votre Umrah et votre Hajj. Relax Voyage vous accueille dans des hôtels haut de gamme de 4 à 5 étoiles. Relax Voyage, c'est également des guides religieux très expérimentés.
Jërëjëf waa régie, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di nuyuwaat ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. Soxna Sugay Mbeng, maa ngi lay nuyu di la ziar. Maam Sey Ndiir sa Jandeer, waa Jandeer, waaw, ñu ngi nuyu, ñu ngi seetaan émission bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax a baax. Fa tabarakallah, di nuyu waa Wakaam ñëpp, waa hôpital gériatrique de Wakaam, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, fa tabarakallah. Waa Grand Dakar, Khalifa Diarra, waaw, maa ngi lay remercier, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Émission yaa ngi koy yóbbu fii ba France, waaw. Ne say mbokk ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah, famille Diarra. Waaw, bàyyi ñu leen, yéen ñuy seetaan, du ñuy encouragé, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ne yéen a ngi bàyyi xel émission bi. Waaw, di nuyu suñu mbokk yoo fi, fa tabarakallah, foo tourné rek télé bi moom fi mu ne nii xam naa dafa ñëw rek.
Ala dawme.
Dafa ñëw rek ala dawme quoi.
Macha Allah.
Waaw, foo tourné rek ñu ne yéen a ngi si yoon bu baaxee Sambati Ndiaye. Loolu daal lu ñuy neex la. Waaw, ba ci yoon bi léegi léegi rek ku ma taseel rek nga ne télé bi macha Allah, te loolu lépp daf lay yokku courage.
Dëgg la.
Waaw, parce que daf lay wax ne ñoom, daf lay xamal ne rek mbir mi intéressé na leen te waxtaan yi intéressé na leen. Waaw, xam nga Sénégal moom fecc ak musique moo fi ëpp nag. Waaw, mais boo gisee ku lay yee, ku lay xamal loo xam ne xamoo ko woon, vraiment loolu ak sant Yàlla. Waaw, parce que da nga war a dem ba sa daara ji gëstu ko. Waaw, bu la ustaas bi ñëwee waxal la. Waaw, ku mel ni ustaas bi di ustaas Mor Talla. Waaw, nañu xàmmee rek ustaas yi. Waaw, ustaas yi nañ leen jox seen cër. Waaye doo fekkam Saliou Diagne nakaan ustaas, man duma ustaas, ustaas baa ngi nii, mooy jàngale, si loolu lay xëy, si lay gontu. Mais Sénégal nag dañuy juwaarle ustaas. Waaw, wala docteur wala médecin, di jaxase yu bëri. Ku si nekk nañ ko jox gëddam. Waaw, nañ ko jox gëddam. Loolu dafay am solo, dafay tax réew mi dox. Kon ñu ngi jaajëfal ustaas yëpp, di leen encourager. Parce que ñu jar a encourager leen si dëgg ji ñuy wax. Booy wax dëgg nag, des fois ñi bëggul dëgg dañ lay sonal. Dañ lay sonal. Kon nag ustaas yi dañ leen di jàppale. Waaw, parce que li ñuy waxal Yàlla la ñuy waxal. Kon fa tabarakallah ustaas, ñu leen di encourager bu baax a baax. Ñu ñëwaat ci thème bi rek. Waxoon ne Macky Sall na leen takkal jabar.
Waaw, waxuma, waaw.
Waxoo loolu, waaw.
Mais ki nga wutal liggéey, ki nga wutal liggéey ba weer wu dee mu am lu muy téye, kooku takkal nga ko jabar. Yaa ngi dégg? Looloo waral ñu wax état mu def li mu war a def. Xoola Yonent bi sa salaam, ñaata xadis la wax jëme ci shabab yi, yaa ma'shara shabab, da ka daan wax, ay yéen xale yi, yéen ndaw ñi, yaa ngi dégg, dem leen ngeen jëli soxna. Li Yonent bi wax na Takk leen jabar.
Dem leen ngeen jëli soxna.
Yonent bi wax na ci xadis, eh célibataire yi, bañ ne ko naam, mun leen takk leen jabar.
Takk leen jabar.
Waaw, waaw, wallahi takk leen jabar. Parce que moo leen di may ngeen mucc ci fitna yi jigéen.
Si fitna yi jigéen.
Wallahi. Comprendre nga? Moo tax gis nga islam, Saliou, war nga ma poser question, lan moo tax ku amul jabar bu njaaloowee, masalan, ñu dóor ko 100 yar, mais ku am jabar ba pare nag bu njaaloowee ñun nañ ko rey?
Loolu beneen, dama ko doon andi si beneen débat.
Yaa ngi dégg?
Boobu dama ko dëxañ, waaye mën nga ci dugg rek.
Waaw, mais xam nga la moo tax?
Waaw.
Parce que wax fa dëgg Yàlla, nit dafa war a gore. Nit dafa war a doylu. Xam nga Yonent bi dafa wax ci xadis bi ne célibataire takk leen jabar.
Takk leen jabar.
Parce que dina tax ngeen mucc ci fitna yi jigéen. Waaye nga am soxna ba pare, yaa ngi dégg? Waroon a góorgóorlu nag bañ a caaxaanati, mais yow takkal nañ la ba pare nga demaat di caaxaane ji.
Dem di caaxaane ji.
Moo tax ñu ne kii nañ ko faat mu jóge fi.
Nga faat kii daal, dañ ko war a faat rek.
Kii dañ ko war a faat rek mu daal fi jóge. Yaa ngi gis?
Waaw.
Kon li ma bëgg a wax mooy doomu aadama dafa am lu mu war a doxe, surtout ndaw. Doylu.
Doylu.
Yaa ngi dégg, bu xasee ba am, mu commencé doylu nag. Moo tax Yonent bi sax wax ne yaa ma'shara shabab man istataa minkumul baata falyatazawwaj. Yonent bi sax nee na ku ci am loo mën a yore soxna rek, takkal.
Takkal.
Takkal. Takkal. Am nga foo ko dugal.
Waaw.
Yaa ngi liggéey, commencé nga liggéey, macha Allah, muy dugg.
Waaw.
Takkal, bu ragal. Insha Allahu rabbi, affaire day yokk.
Lu salaire bu ndaw ndaw.
Ndaw ndaw ndaw, jëlal.
Jëlal.
Waaw, mais gis nga, yow xam nga li may wax, xaw ma nag gars yi célibataire
Mais nag takk gi nag dafay xaw a jafe. Xam nga ndaw yi sax bëgg nañ takk. Mais gis nga.
Mbaa sama gars yi ñuy jël du ñu célibataire.
sëyu Sénégal, sëyu Sénégal dafa metti. Ndax procédure yi fi muy aw a aw mooy yeeg.
D'accord. Saliou, kooku débat la.
Débat la.
Débat la.
Waaw.
Kooku dañ ci ñëw, dégg nga?
Beneen débat la.
Dinañ ci débat.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Waaw.
Mais li ma bëgg a wax mooy instant bi mu amee lu mu yore rek.
Mu yore.
Li ma doon, daa lu ma doon expliquer. Dama ne la yow, macha Allah, am nga soxna, xam dafa am na loo xamante ne nii.
Waaw.
Boo ko doon expliquer fii ba suba, ab célibataire mënu koo comprendre.
Mënu ko comprendre.
Yaa ngi dégg? Mais mënul xam ni tey jii mën nga yor sa soxna, yéen ñaar ngeen toll foo xamante ne ni affaire bi dëgër, mais da ngeen di muñalante dem.
Day dëgër.
Célibataire day jàpp ni toujours dafa war di yor.
Déedéet.
Looloo koy sonal, looloo koy ragal.
Waaw, loolu lay imaginer.
Imaginer ba ragal ko, yaa ngi dégg?
naan bu ma si duggee nangam nangam.
Wóoru la yu ni mel.
Fekk affaire bi du
Macha Allah, mu ngi noonu. Kon bu ko defee, réew, état moo war a jàppandal ay doomi réewum liggéey.
Liggéey.
Waaw, bu ko defee Yaa ngi dégg, su ko defee ndaw ñi am liggéey, defar seen àdduna.
Waaw.
Defar seen àdduna, parce que dafa bokk ci seen dund. Gis nga doomu aadama, surtout góor.
Waaw.
Am na âge bu muy toll yii, bu ko amulee day mel ni ku dof. Day bëgg am.
Am.
Day bëgg am. Day bëgg a samp kër.
Samp kër.
Ñaar yooyu force day nekk ci boppam. Gis nga bu wuti jee amul, moo waral tey jii nga gis jeunesse bi ñu bari di sàcc ak ñuy agressé.
Agression bi.
Agression bi looloo ko waral.
Metti na
Dafa war a am. Tey jii bu liggéey jàppandi woon dina wàññeeku. Yaa ngi dégg? Wala nga war a samp kër nag, yow amoo foo jaar pour samp kër. Benn, amoo xaalis boo takke.
Waaw.
Wala sax mu ngi fi waaye gisuloo koo takk.
Gisoo ko takk.
Wala sax alal jaa ngi fi, gis nga ko takk, mais nanguñu la koo may.
Nanguwuñu la ko may aussi.
Yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ne ni ñu ngi koy dund ci biir société bi. Dafay yóbbee ndaw li addunaam dafay commencé salfaañoo. Addunaam dafay commencé jaxasoo. Yaa ngi dégg? Parce que marxala bu nekk, étape bu nekk ci dundu doomu aadama dafa am lu mu soxla, dañ ko ko war a jox. Xale bi am na benn instant bu mu toll ci àdduna, lu tooy rek la soxla, moo tax bu mu juddoo ñu koy nàmpal, di ko jox meew muy nàmp. Yaa ngi dégg? Amul sax ay bëñ. Bu commencé dem tuuti, commencé lekk pombiteer rek, ñoom carotte gu ñu baxal ak yooyu, yaa ma gën a xam. Yaa ngi dégg? Yooyu lay jël. Gis nga étape boobu foofu la tolloon. Yaa ngi gis mu dem ba benn étape boo xamante ni ne dafay jóge foofu nag, commencé lekk ceeb di dank comme ñëpp. Yaa ngi dégg? Kilo mburu bi boo def defloo booy bi lekkal la ko. Foofu la toll. Day demaat ba tollaat beneen étape boo xamante ne nag dafa war a am. Dafa war a samp kër. Étape boobu nag mu gën a metti ci ak dundam.
Moo gën a metti si ndaw.
Foofu gën a metti ci ndaw. Tey li ñu waxtaane nii mu gën a metti ci ndaw mooy instant bi nga waree am amoo. Instant bi nga siggee war a siggi, ndeysaan, yem ci sa yaay muy yëkkati pan bu diis te fekk waru ko woon a yëkkati, waroon naa fekk mu toog noppalu. Instant bi nga siggee gis paa bi muy doog a ñëw, après gee la dugg si kër gi. Tànk yaa ngi pënd, dàll yaa ngi pënd. Fekk ni yow paa bi instant bi dafa waroon toog tegale ay tànkam ñu koy attaayaal. Noppalu ko. Fekk yow it wax fa dëgg Yàlla lii neexu la, mais mënoo ci dara.
Mais tu es né retraité. Il y a beaucoup de hommes ya nga xam ne Retraité.
Loolu mooy problème bi. Mu ngi noonu, mu ngi noonu.
War a toll si liggéey liggéey.
Moo tax Moo tax te njureel dafa fort. Doom dina siggi gis yaayam muy danti danti ci àll bi. Noo def xolam, xolam, xolam
Est-ce que loolu andul problème bi si Sénégal, nga gis ndaw ñi di sàcc, di agressé, di Jàmm di
Lan moo ko waral? Beneen bi, am am gi moo yeex. Am am gi moo yeex. Léegi yow yaa ngi calculer ni man bala maa dem bay am sama yaay màgget, mbaa mën naa mu dee, mbaa mu mooy loolu. Loolu par exemple mooy waral ñeneen ñu anticiper seen am lu nekk ñu dugg ci.
Dugg ci.
Donte que nag du solution.
Di dagg seeni baaraam di jaay.
Di jaay, gis nañ ko fi temps yii passé, yaa ngi dégg. Rwanda xaw ma dagg baaraam jaay. Ngir bëgg a tekki. Doomu aadama amul lu ko alal jaralul ak jigéen.
Alal ak jigéen.
Ak jigéen, ñaar yi amul lu mu jaralul doomu aadama. Si sa tabu la nag, par exemple ñenn ñi mën nañ cee bañ a jaar. Oustaz, par exemple kii, mais ñaar yi amul lu mu jaralul nit. Nit.
Dëgg la.
Alal jaral na ko mu rey nit.
Oui.
Nit, jigéen jaral na ko mu rey nit. Yaa ngi dégg? Ñaar yi ñuy fitna yi àdduna. Almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya.
Wal banuuna
zinatul xayaati dunya. Yàlla nee na ñaar yi sonal doomu aadama ci kaw suuf mooy xaalis ak doom. Te doom li la koy may mooy soxna. Te waxoon na ca Ali Imran: zuyyina linnaasi xubbu shahawaati minan nisaa. Ah, yaa ngi dégg? Ah, sama rakk daf maa wax ni ma amul ku bëggul jigéen, waaye ëppal ca moo bañ wala ñu la ca joxoñ.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Waaw, buñ la ca joxoñ.
Buñ la ca joxoñ.
Waaw, bul ca ëpp, waaw.
Te ngay suturaal sa bopp.
Suturaal sa bopp.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Loolu moom moo fi nekk. Xoola, Yàlla wax na ko ci Alquran: baadukum min baad. Yàlla ni mu tibbee suuf bind aadama.
Waaw.
Mënoon naa tibbee noonu suuf bind Awa.
Wala waaw.
Bu boobaa góor dina mën a dem sans jigéen, jigéen dem sans góor.
Oui, oui, oui.
Mais Yàlla fan la jaxasee affaire yi? Noonu laa ko mën a waxee pour ñu xam.
Doole loolu.
Fan la jëlee affaire yëngal, noonu laa ko mën a wax. Ba kenn mënta dem bàyyi moromam.
Waaw.
Mooy ba mu bindee aadama, coppatiwaat ci biir aadama, génne fa.
Irrésistible.
Génne fa Awa. Te li ci kaas yi bu dee dëgg, la ca baraada ba jër te yër.
Wallaay, wallaay.
Mu ngi noonu, macha Allah. Yàlla Yàlla barkeel. Léegi bi nga xamante ne ni moom mu ci mujj, bala ñoo dem ci sa deuxième question, moom mooy lan moo war ndaw ci wàllu élection. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Mooy ndaw ñoom ñoo war a voté ji.
Ñoo war a voté ji.
Ñoo war a voté ji. Ndaw ñoo war a yee nit ñi. Ba ci sax ñoom ñoo war a xamal paa yi ak mère yi.
Waaw.
Ñu leen 2000 francs yi ñu leen di may.
Waaw.
T-shirt bi ñu lay jox nga koy sol, mooy waral après sa doom toogaat di souffrir ci biir société.
Jaay sa réew la sax.
Yaa ngi dégg, ah?
Jaay sa
Jaay sa réew la. Yaay, 10 000 francs bi la état bi jox, bul ko jël. Bu mu tax nga voteel ko. Déedéet. Voteel koo xamante ne ni après du at ba at lay ñëw di la jox 10 000. Mais bis bu jot la lay jox 10 000.
Voilà.
Yaa ngi dégg? Waaw, moo tax ndaw ñi bokk na ci li leen war mooy ñu jug voté ji bu élection amee. Te it bu élection waree am, ñoom ñoo war a taxaw xeex pour élection yi am.
Dëgg la, pour ñoo war a xeex.
Pour élection am. Ndax bokk na ci mbanditeg état di pousse ay élection, fexe këmbambal ba du am. Loolu ci mbanditeg état la. Moo tax ndaw ñi dañoo war a jàng, war a xam lu xew, xam yan heure la élection di am, mu ñu taxawal ko ci heure ba. Bu voté jotee ñu jug voté ji. Yaa ngi dégg? Waaye yeewaale mag ñi, góor ñi ak jigéen ñi, surtout suñu yaay yi, ñu yee leen, ñu daal dem daal di voté ci. Kon yii nii yu war la Ndaw ci côté politique.
si ndaw.
Ginnaaw bi ñu révéler lan mooy ndaw ak lan mooy rôle am ci biir société bi.
Dëgg la, fa tabaarakallah, macha Allah. Kon fa tabaarakallah, li nga wax yëpp tënku na si tënk yu si point yu bëri. Mooy ndaw daal dafa war am taxawaay. Ndaw dafa war am gis-gis. Ndaw dafa war a doon koo xam ne ku ñuy xaar si bépp mbir bu ñu jaaxlee mu taxaw fa taxaw bu leer. Kon fa tabaarakallah, dañuy dugg ci deuxième question bi si wàllu économie. Lan mooy taxawaayu ndaw si wàllu économie?
Jamil Saliou, laaj nga laaj bu am solo. Laaj boo xamante ne nii, wax fa dëgg Yàlla, daanaka su ma ko tontoo day mel dafay conclure liñ fi waxtaan lépp. Wàllu économie, lan moo ci taxawaayu ndaw? Suñu waxee économique bu réew, mbay mi day dugg.
Mbay mi.
Yaa ngi dégg? Entreprise yi dugg. Lépp luy jëmale réew mi kanam dugg. Lan mooy rôlam? Lan mooy rôlu état? État moo war a jàppandal, fexe ba réew ma la ñuy lekk muy génn ci réew mi.
Muy génn ci réew mi.
Ñu jël ndaw ña ñu koy bay, bu ko defee ñu am liggéey. État moo war a fexe ba muy man muy yow ak képp ku ñuy déglu, yére bi muy sol réewam moo koy defar. Bu ko defee entreprise da koy liggéey, ñu jël ndaw ñi ñu daal di fay liggéey. Yaa ngi dégg? État moo war a jàngal doomi réewam ba ñu nekk ay ingénieur, ba ingénieur bi bu taxawee tey ji bâtiment bii ñu nekk, moom bu tracé ba def li mu war a def, ñu jël ndaw ñi ñoom ñu daal di liggéey. Parce que annaasu linnaasi min badwin wa xaadiratin baadun li baadin wa in lam yashuru xadamu. Ali ibn Abi Talib nee na doo ko sentir, doo ko yëg, waaye Yàlla binde noonu àdduna. Mooy force, il faut mu am ñu fiy nekk di liggéey, am ñoo xamante ne ñooy taxaw di xool di saytu, am ñoo xamante ne ñooy taxaw di fay. Tey jii lu ma jàng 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 jàng, man imam, man oustaz, li ma man mooy wax nit ñi Yàlla nee na, yonent bi nee na ak li ci téere alquran. Kenn du ma invité ci benn plateau may wax ci wàllu médecine. Te moo ne day ñu ngi invité ay nit ñu am fitu toog di wax ci téere alquran bi.
Dëgg la.
Li nga doon wax sànq.
Waaw.
Lu jar a bàyyi xel la. Tey jii ab médecin la ñuy invité mu wax ci wàllu maladie yi fi xew. Menuisier bi la ñuy invité mu wax ci wàllum bant ak lu ci xew. Yaa ngi dégg? Ku ci nekk la mu ŋànk, la mu jàng, moom la ñuy invité mu toog wax ci, ñëpp di ko déglu, keneen du ci ñemee wax parce que kii moom moo ko jàng, ñu nangul ko ko. Ba mu des diine islam. Diine islam kese la ñuy toog ci plateau.
Waaw.
Ku nekk am ñi may wax. Am ñi may wax. Lii way sama xel ci aaya bi. Lii mooy sama xel ci xadis bi. Te xam-xamu xadis, xam-xam bu ñuy jàng la.
Muy jàng la.
Bul toog rek xadis bi wérul, wala xadis bi ki ko soloo am na, déedéet. Xam-xamu xadis la. Man la ma ca jàng ba xam ko ci.
Waaw.
Maa ci mën a toog wax.
Dëgg la.
Aaya alquran bi man maa mën a toog firi ko. Yow da ngaa war a toog déglu.
Dëgg la.
Waaye léegi ku jug wax, te gis nga waxkat yi bu ñu demee ba bari ci côté diine, àdduna bi yàqu.
Dëgg la.
Waaw. Parce que li fi des tuuti mooy lan? Nit ñi ñun leen Yàlla nee na, yonent bi nee, ñu daal di gëm. Waaye buñ demee buñ nee leen Yàlla nee na, yonent bi nee na, du ñu gëm. Ndax lan moo tax? Wax jee bari.
Wax jee bari.
Bu ma Sàmba waxee lii, ma Demba wax lii, bu boobaa coow dafay am. Kon ni ñu nangulee kenn ku ci nekk la mu am, noonee la état it war a taxawee.
Waaw.
Kenn ku nekk la nga jàng mu jàppale la.
Jàppale la.
Ñu daal di jël ndaw ñi daal leen fay dugal. Mooy li ma la expliqué léegi. Maçon bi tey jii Tabax rek la man ci bâtiment bi.
Tabax rek, waaw.
Kase du peinture. Bu ñu paree, peinture kat bi la ñuy woo mu ñëw peinture. Électricien bi ñëw, plombier bi ñëw, carreleur bi ñëw, ku ñëw kii karo karo, yaa ngi dégg, noonu la ba bâtiment bi pare. Ba bu ñu fi duggee daan ni waaw, macha Allah, mais bâtiment bi rafet na de.
Trop.
Est-ce que maçon bi day taxaw daan ni moom kase la?
Déedéet.
Est-ce que peintre kat bi day taxaw ni moom kase la?
Déedéet.
Déedéet. Ki doon karo day taxaw ni moom kase la? Plombier bi? Déedéet. Mais ñoom ñëpp Ensemble, kenn ku nekk moo joxe sa doole.
L'ensemble.
Aha, ndaw nag ci ab réew, ndawi doole yi bokkuñu.
Bokkuñu.
Mais état mooy taxaw fexe boole doole yooyu yëpp, réew mi jëm kanam.
Dëgg la.
Mu ngi noonu, macha Allah.
Loolu dafay jàngal ne état, buñ ne état, ñu bëri dañuy def amalgame. Buñ ne état, ce n'est pas Macky Sall.
Non.
Buñ ne état, dafa doon loo xam ne général la.
Tey jii masalan suñu état ma commencé masalan jiitu na tubaab bi sax ñëw na yàq réew mi lu fi xew. Mais ci luñ mën a natt, nee nañ ñu wax Senghor ba Macky Sall tey, looloy état.
Ba administration bi lépp.
Lépp lépp lépp.
lépp mooy État.
Kenn ku ci nekk am na loo fi waroon liggéey. Ndax fi ne nii tali yi Macky Sall commencé nii, li lay wan ne li nga wax ni mooy dëgg. Tali liggéey yi mu commencé, Sonko bu ñëwee, xaw ma maanaam Sonko bu ñëwee sax wala kuy mënti ñëw. Ak lu ci mënti am, kooka day eggale. Moo tax ñoom moomuñu réew mi. Yaa ngi dégg, comme li nga doon wax noonu. Ni nañu bàyyi amalgame ci mbir. Buñ ne masalan état, nga yaakaar ni Macky la, du Macky. Macky bu fi jógee léegi, incha Allahu rabbi, ah, kii ñëw day continuer ab liggéeyam.
État continue.
Day continuer te yaa ngi dégg, moo tax ñoom nag ñoo war a taxaw ci jàppale ndaw ñi. Ba président bu yéeg, la muy jàppalee ndaw ña, bu demee ba jeexal ba war a dem deuxième mandat bu jeexee, yaa ngi dégg, kan kii ñëw bu toogee daal di continuer ak ndaw ñi bañ deuxième mandat jeexit moom mu dem, keneen ñëw noonu.
C'est vrai.
Macha Allah, noonu lay demee.
Loolu la.
Aywa.
Mais gis nañu ni ndaw yi ñu ngi am jafe-jafe si seen liggéey. Maanaam si seen wàllu, parce que nee nga ndaw dafa war a teel a takk jabar. Mais dafa am luy xew léegi. Ndaw yi léegi dañuy yéex a jot si seen salaire yi. Te liñ leen di fay daanaka bëriwul.
Ndeysaan.
Ah, léegi nag ñu leen koy tegleel un mois, 2 mois, 3 mois.
Allah.
Léegi dañuy am jafe-jafe si seen wàllu sëy. Loolu dafay wàcc ba si société bi.
Loolu àq la.
loolu
Yonent bi sax ne nit bu la liggéeyalee, balaa ñaqama fer na nga ko fay. Balaa ñaqam di fer na nga ko fay xaalisam. Te gis nga li nga wax nii day gën a indi ak ñàkk. Man benn salaire la am, 50 000 laay fayeeku. Weer wi dee fayoo ma. Damay mujj obligé jug di leb. Damay am ay bor yoo xamante ne nii fi ne yaa ngi ma dajale 2 weer bëgg ma ko fay. Fi ne 2 weer yooyu bu ñëwee ay bor laa koy fay ji, dem di lebi ji waat. Nga xamante ne nii ndaw ñu bari tey jii ci lépp lañ dëkk, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Guddi ak bëccëg, suba ak ngoon laa la wax. Parce que fayuñu leen. Fayuñu leen. Te li ko waral du lenn lu dul caaxaane ndaw ñi. Caaxaane ñi nga xamante ne ñoom mooy liggéey seen biir. Ndax xam nga lan moo tax ñu koy def prinçay?
Waaw.
Man dama ubbi sama benn entreprise, daal di fay jël ay ndaw, di leen fay, exemple kenn ku nekk 100 000 francs. Ma jël ci 10 personnes, ñaata la? 1 million. Bu weer wi dee ma war génne 1 million jox leen ko. Non, sama benn waay moo yàq sama bopp wala kenn ku ma doon topp. Mun ma jëlee 1 million yi nga business ci feeg weer wi di ñëw mu indi la 5 millions, après booy yi nga fay leen.
Nga fay leen.
Bu ko defee nga sacrifier booy yi. Business ba mën naa bañ a dox. Nga amee leen ay weer. Mën nga faa créer benn boucan yi ñu xeex, nga dàq leen.
Nga dàq leen.
Nga dàq leen.
Si lu dul yoon.
Ci dul yoon. Ñaata nit jigéen ñu dugg ci kër liggéey ba weer wi waaj a dee ñu dàq leen? Loolu am na. Ñi mindaanu.
Àq la.
Waaw, ñu dàq la. Weer wi waaj a dee ñu dàq la ba pare bañ ñu daal di dàq.
ba weer wi waaj a dee
Am na noonu la ñuy def. Yaa ngi dégg, yooyu yëpp ay problème la yoo xamante ni ndaw mu ngi koy dund. Gis nga, ndaw dañ ko war a jàppale. Ndaw dafa war a am liggéey.
Dafa war a am liggéey.
Ndaw dafa war a am lu muy laal, weer wu dee mu am lu mu téye ci loxoom. Loolu moom mooy yoon.
Loolu
Te tubaab bi sax nga xamante ne nii duñu ay jullit sax. Yaa ngi dégg, ñu ngi koy def. Ñu ngi koy def. Kon tey jii ñun ñoo ci gën a yey, ñoo ci gën a yey. Moo tax
Parce que boo demee si réew tubaab, ay xiif yooyu la ñuy njëkk a réglé. Ay Parce que xam nañ ne boo xiifee, tu deviens agressif.
Yooyu la ñuy réglé. Cheikh bi, gis nga dund gi bu yomboon, wallahi azim, problème du am.
Parce que da ngay dugg si magasin yoo xam ne Amérique. Fekk am nga droit ñam ñam lekk après génn, mais doo yóbbu.
Doo yóbbu.
Mën nga lekk ba suur.
Waaw, xoolal.
Dama am sama benn grand mu ne bi mu fa njëkkee dem, amul ne moom comme supermarché am nga droit ñam. Moom day ñam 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 ba suur, après mu génn.
Man mi maa ngi fàttali 2010 bi ñu demee Soudan.
Ah, même jaaykatu banaane ci mbedd yi.
Waaw.
Noonu la ñuy def. Bu fekkee da ngaa ñëw pour jaaykatu banaane daal, am na, mën naa laa may benn banaana pour nga ñam.
Nga ñam xool.
Yaa ngi dégg. Léegi nag ñun ba ñu koy dem, yëpp bandi lañ daan def. Dañuy ñëw ci jaay naa ni ko benn.
Waaw kay.
Yàlla mu daal lay jox nga lekk. Bu ko defee nga dem ci keneen.
Waaw, waaw, mu ngi noonu.
Loolu moom am na, dund naa ko, dund naa ko.
Mais loolu boo ko defoon Sénégal.
Yaa ngi dégg. Ah, boo ko defoon tey jii mu ngi noonu, mu ngi Dund gi moom metti, wallahi lazim.
ay boo ko fi dañ lay rey de.
Ndox na yomb.
Waaw.
Courant na yomb.
Waaw.
Dund gi yomb. Gis nga lii.
Waaw.
Gis nga état bu fi yéeg.
Waaw.
Bu fi yéeg yombalal lii nit ñi.
Waaw.
Barki Yàlla ak leneen lu mënti am, nit ñi mën nañ laa bañ a kii.
Non, du la.
Mais ceeb bu yokk.
Waaw.
Diwlin ji du yokk.
Waaw.
Suukar du yokk.
Waaw.
Léegi xoolal tey ji attaaya ju neex dëgg, boo ko bëggee 500 yi day teg. 500 yi day teg laa la wax. Démb dégg naa kaas yokku na, kaas 100 francs yi. Léegi kaas 125 lay jar.
Nga loolu jaaduwul.
Ah, xoolal loolu.
Te nag dafa mel ni gars yi dañuy yokkal seen bopp, doo comprendre.
Non, kenn ko, parce que kenn contrôlé wu ko.
état bi da si war a Kenn ko war a contrôler parce que tam loolu dañ ko war a Parce que peese yi matatul.
Mu ngi noonu, kenn contrôlé wu ko, loolu la. Mu ngi noonu.
Suukar yi, xamoo yéen, suukar yi matatul.
Loolu la.
Manoo see, boo si attaayee lewal mu jeex. Wala deuxième, manoo si am deuxième bu neex. Loolu yëpp ay problème la.
Doy na waar, doy na waar.
Ay problème yu rëy la.
Ndeysaan, Xam naa moom daal yéeme na, yéeme na. État daal war naa taxaw ci wàllu dund gi. Gis nga keroog manifestation bi amoon waaja njóobeen boobu. Dañoo xiif. Jóob laa sant, dama bëgg lekk. Lii taxaw wax ko carrément. Dañoo xiif. Nit ñi dañoo xiif. Nañ leen jàppandal dund gi.
Wallaay, wallaay.
Wallahi bu dund gi yombee.
Waaw.
Ndaw ñi deen dem tali ji leneen, wallahi mu daal di kii, mu ngi noonu, macha Allah daal.
Loolu am na
Ala kulli xaal daal am na solo daal.
Tabaarkalla, tabaarkalla, waxtaan bi neex na lool lool, macha Allah, imam. Xanaa nag dañ lay bàyyi rek, macha Allah, nga tàggatoo. Nuyu ñu ngay nuyu, nga jël sa temps nuyu ñëpp nag, waaw.
Waaw, macha Allah, waaw, xanaa di la jaajëfal rek yow. Wax dëgg Yàlla, parce que ki la wax ne la kaay waxtaanal ma ci sàngam, jànguloo na la. Man saa yow ma woowee fii ni ma pour ma def ci waxtaan, damay gëstu. Dem gëstu, bind, teg, yaa ngi dégg.
Waaw, waaw, waaw.
Daal teg, du ma ñëw rek toog.
Toog wax.
Déedéet. Léegi gëstu googu may def, dinaa ci gisaale lu bees. Dinaa ci xamaale lu ma xamul woon. Yaa ngi dégg. Loolu rek kon yow laay njëkk a jaajëfal. Di jaajëfal tamit ñi nekk ci xarale bi. Fa dëgg Yàlla, parce que lépp ñoom la. Yaa ngi dégg, te ñoom ndeysaan du ñu feeñ.
Du ñu feeñ.
Mais nit ñi ñiy feeñ rek la ñuy gis ndeysaan, te fekk ni ñoom ñooy liggéey lépp.
Liggéey bi.
Defar ko ba mu set, sell, jekk, ñu daal di koy gaar nit ñi. Ci anam wu rafet moom te dafay des ci xel yi, des ci xol yi. Góor gi dafa tasanteeg doomam ci escalier yi, mu yóbbul añ chauffeur bi.
Waaw.
Mais jën waa nga Ndar, carotte baa nga Gambie, supame baa nga Cameroun. Ndab li daal tasaaroo, jaxasoo. Góor gi ni ko kaay, ñu yéegaat ba ci kaw. Mu ne ko teggi lépp nga yekk ko ci bool bu set, bu rafet. Ndaw si jël ceeb bi def ko foofu. Mu ne ko ranger la ko, defar ko ba mu jekk. Xale bi daal di koy jël, daal di koy defar ba mu jekk. Mu ne ko jëlal nga dem jox ko chauffeur bi.
Tabarkalla.
Bi mu demee jox ko ba ñëwaat. Mu ne ko na nga xam ni ceeb bi.
Waaw.
Ak jën yaak yooyu ci biiru waaja la jëm.
Wallaay, wallaay.
Waaye defar bu rafet bi ci xol yi la jëm.
Ci xol yi.
Ci xol ba la jëm.
Xol bi.
Ci xol ba la jëm.
Gis-gis bi.
Waaw, yaa ngi dégg. Mu ngi noonu. Kon gars yi ñi nekk ci xarale gi, Ñoom nag ñooy yàkkkat yi, macha Allah, ñoo koy yàq ba mu jekk, macha Allah.
ñoom la.
Waaye tamit mënuñoo bañ a jaajëfal ñi ñuy stop, ndax temps dafa cher.
Dëgg la.
Nga gis émission.
Waaw.
Doré bi nga commencé.
Waaw.
Nga daal di bàyyi sa lépp toog di ko déglu.
Wallaay.
Boo ko rombaatee ci mbedd mi mu taxaw ñaanal la. Jaajëfal la. Kontaan ci. Kooku amoo fayam. Kon ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñuy topp, macha Allah. Waaw, sànq ki nga doon nuyu noonu, Caba Gueye.
Caba Gueye.
Sama doomu ndijaay la.
Waaw, waaw.
Doomu papa Alaaji Gueye la, rakku Jaraaf Sini Gueye. Sama doomu ndijaay la. Yaa ngi dégg, papam. Yaa ngi dégg, ak ki jur sama yaay. Yaa ngi dégg, sama maam bu góor. Yaa ngi dégg, papa la ci moom. Jaraaf Thierno Diop Gueye. Ah, am na rakkam bu tudd Maguette Gueye.
Maguette Gueye,
yaa ngi dégg, Jaraaf Thierno Diop moo jur, mooy maamam moom Caba Gueye moom.
Papaam ku noppi la.
Yaa ngi dégg, macha Allah, gis nga ba papa Alaaji Gueye, yow xam nga ko. Macha Allah, léegi nag, ok, macha Allah, mu ngi tax mu ngi noonu. Moom sama jabar yoon Yàlla la. Beneen bi it mu bokk ak sama soxna tur. Sama soxna moo tudd Caba. Yaa Caba.
Kon nag mu ngi
Yaa ngi dégg, macha Allah, muy maa ngi koy ziar, ah.
Ah oui, sa soxna si.
Waaw, maa ngi koy ziar bu baax a baax.
Moom mu ngi defar ba mu baax.
Waaw, macha Allah.
Mu ngi toppatoo, ah oui, c'est bien.
Mu ngi noonu, macha Allah. Yàlla na Yàlla barkeel, di nuyu ñoom ñëpp daal, waa kër gi ñu ngi nuyu, imam Papa Ndiaye maa ngi koy nuyu. Sama tante Astou Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Waaw, Yàlla na Yàlla barkeel daal, incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf yaa imam. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp mbokk yi, di leen nuyu, di leen ziar, di nuyu ñëpp.
Waa Sénégal gépp, bàyyi kenn. Caw caw ci Amérique, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di sant Yàlla bu baax si biñ ko commencé si bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox rendez-vous beneen yoon incha Allah si seen beneen jotaay fii si Jamono, seen émission Jamono. Waaw, macha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.